Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa.
Ayca, jërë ngeen jëf mbokk internet yi nga xam ne ñoo ñuy suivre à travers Sénégal Info, Suñu Xalaat TV. Ma leen di bëggee, di leen kontaane ni ma koy defee à chaque fois rek, di leen safoo, di leen ndamoo, di leen tiitaroo. Mais toujours ni ñu koy toppatalee ci làmb rek, tey ma toogaat fii nga xamante ne nii dëkku làmb la. Ku ne Parcelles Assainies ne roi des arènes, ku ne roi des arènes ne làmb, waaye yeneen champion dañ fay nekk. Ku ci mel ni ki nga xamante ne moom laa seet si tey, muy ndaanaanu làmb. Nee naa la su bëree mu neex, su bàkkoo mu neex. Ñu waxtaan ak moom rek mu jëm ci bis ak actualité làmb ak palmarès bi. Lépp dinañ leen ko leerale léegi léegi ci kanam. Tey maa ngi nii seet si nga xam ne mooy Anaconda. Man maa ngi lay nuyu di la ziar.
Maa lay bëggee di la ziar tamit, di wax onze billah bismillah inna wani yàlla. Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul, gàcce ngalaama borom Daaru Noreyni. Gannaaw bañ sant Yàlla, ñuy julli si Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, di nuyu waa Parcelles 1 ba 26, di jiital suñu père Birame Ndiaye, di la nuyu, di nuyu sa caméraman bu baax.
Ay ca mbër, balaa ñuy dugg ci waxtaan bi, gannaaw bi nga nuyoo internet yi, dañuy dugg ci palmarès bi.
13 combats laa bëre, 13 combats, 10 victoires, 3 défaites laa sax.
Nga bëre fekk loo
Waaw.
Bëre fekk ñeneen ak ñeneen. Mais ki nga mujjee bëre muy Alliance bi. Ngeen bëre bëre bu métti.
Waaw, Alliance Birom, di ko nuyu waale, mbokk mbokk la, mbokk Bawol Bawol la, sama mbokk la ci. Waaw, dañoo bokk lu ñu mënul séddoo, muy sëriñ bi tamit. Waaw, di ko bëggee, di ko nuyu waale bu baax a baax. Waaw, Alliance combat maa ngi moom, combat mënu woon yomb quoi, parce que jàmbaar la, may jàmbaar. Waaw, moo tax làmb ji demee noonu. Waaw, ñun sax buñ dañoo ñëpp dañoo doon séntu ñu bëree, mais xam naa suñu borom moo ko dogalee noonu la mu jeexee noonu quoi, waaw.
Ayca, boobu ba léegi ñu gisoon ne toogaay bi dafa yàgg.
Bu adversaire ñoo doon daw rek, gars yi ñoo may moytu, gars yi ñoo doon moytu. Non, man làmb musul yàqu si man. Sama carrière musuma see làmb musul yàqu si man ba may bëre ba léegi. Waaw, parce que man dama bëgg a, comme ni ma koy waxee rek, nu mu lijjanti sama champion, dama ko bëgg a jaayante. Waruma lu yomb si làmb quoi. Waaw, tey foo boo nee sa bët da nga ko teg si roi des arènes exemple, après di tànn adversaire, yow kon pare woo pour nekk roi pour man. Waaw, da nga ko wax nii nii rek pour neexal sa supporter, mais pare woo pour jël ko, parce que nit bu pare dëgg waroo moytu kenn. Waaw. Day métti si mbër, parce que ñun ay xale lañ, suñu waajur yaakaar ñu, ñu dëkkal diñ topp tam yaakaar ñu. Waaw, nekkul seen yaafus moo tax ñu yaakaar ñu, mais Yàlla moo koy nammee noonu, di ko dogalee noonu. Waaw, dañ nekk ay xale yu ndaw tamit. Waaw, nekk yaakaar làmb, toogaay mënuñu arrangé wuñu, arrangé wu ma, arrangé wu samay morom yooyu. Waaw, arrangé, parce que âge du la fi xaar, xam nga. Tey ñaan ñu ko Yàlla, blessure mun na la ci fekk ak lu ne. Waaw, moo tax boo si toolee def ko rek quoi, waaw.
Sa xel nga teg ko ci roi des arènes, nga dëkk dëkk roi des arènes.
Waaw, xaar Modou si doole rek mooy loolu, incha Allah jox ñu ko ñun, comme ni mu ko waxee, ñu tourné ko suñu biir fii. Nice.
Xalaatoo leen kaa jëli feneen, da ngeen a yaakaar ne fi lay des.
Fii lay des, waaw, loolu yaqin boobu la ñu am, gëm-gëm boobu, te loolu la ñuy ñaan suñu borom, waaw.
Aïcha Anaconda, ñu digg si fan yee si gannaaw yow sa digganteeg Ada Fass li fi xewoon lépp fii la ñu fekk, mais boobu ba léegi bu ñu dékkee micro Anaconda mu ne lan moo xewoon, yéeguñu lu xew. Règlement de compte boobu Fass ak Parcelles réglé nañ ko.
Non, loolu lu règlement de compte Fass, man dama fa amee mbokk taalibe Fass, maa ñoom ñu si bëri ñoo bokk lu ñu mënul séddoo, muy sëriñ bi comme noonu. Waaw, di leen nuyu waale bu baax waa Fass yëpp, waaw, Medina beeg fépp di leen bégee. Waaw, Fass ak du làmb quoi, Fass ak Parcelles du làmb. Waaw, parce que làmb nañ ko yemale si ñun mbëri suñu biir kese, parce que xam nga supporters yi moom nañu xam ne ñun dañuy demalante quoi. Moo tax bu mbëri jotewee sax wala genre yooyu noonu, nañ xool nu ñu rafetee rek, parce que day yàgg rek, mais ñu ñëpp a far. Waaw, Ada Fass champion la, man mooy loolu, damay bay sax waar day bay waaram, bëgguma si woon waxaat sax. Waaw, maa moom dara amu fa, jàmm lañ séq, mooy loolu, maa moom bëriwuñ sax lu ñuy gisante, waaw.
Yéen ñaar mosoo leen bëri?
Non, mosuñu bëri, làmb mosuñu boole.
Ñun suñu kanam ñu ne ñu Anaconda naa la linjaa, Anaconda tuf fii yuuxu nga ne dara am.
Waaw, loolu xam naa yaram moom tàngoon rek, xam nga mooy loolu mu wax loolu. Waaw, mais Ada Fass ku dul moom sax mënu ma leen jaa, moom xam na loolu moom si boppam. Waaw, yaram moo tàngoon muy, waaw, xam naa yaram moo tàngoon ak làmb ji laajoon loolu rek, waaw. Waaw, noonu la demee.
Aïcha, ñu dëkk fi nga xam ne mooy Parcelles Assainies, Modou Lo jëm ci bis, ana nan ngeen di waajee ko?
Waaw, comme ni ñu doon waaye yeneen làmb yi rek, comme ni ñu doon waaye yeneen làmb yi, di si ñaanal tamit Modou Lo, Yàlla may ko si ndam. Am nañ ci gëm-gëm, am nañ yaqin bu baax a baax a baax ne day am ndam, incha Allah.
Mais xale bi muy bëreel Instant bi ñëpp moom lañ jox favori. Naam, Modou ndaanaan la, ndax roi des arènes doy na ndaanaan, mais ñëpp nee nañ ki nga xam ne mooy Niang, mooy Boy Niang mooy favori.
Modou Lo carrière mosuñu ko see jox favori de ba muy bëre ba léegi. Kenn moom làmbam yëpp nañ keneen ki la ñuy jox favori, beneen adversaire am. Mais comme que loolu ñu ngi jox ñeneen favori mu ñuy jig rek. Yàlla nañ jig comme noonu rek, Yàlla may ñu ndam.
Est-ce que tey dina leen jig?
Waaw, incha Allah, yaakaar nañ ko, am nañ si yaakaar bu baax, am nañ si yaqin bu baax. Modou Lo xëy na gars yi jox Boy Niang favori, ñoom loolu fan lañ ko teg quoi.
Waaw. Ci am fit, ci yaakaar ne li Ama perte moom moo koy récupérer.
Non, loolu moom ku wax ne Boy Niang mooy favori, da ngaa wax sax xelu bopp nga teg rek, mais Boy Niang mënu nekk favori ci kaw Modou Lo, loolu mënu nekk. Waaw, parce que Modou Lo mënu ramper ramper ba nekk roi des arènes, Boy Niang nekk ko di nekk favori ci kawam. Waaw. Si bëre, Boy Niang mënu dàq bëre Modou Lo, du xeex, du bëre, du si lu ñu wane ñoom ñaar. Boy Niang, Modou Lo boo ko dàq bëre, moo ko dàq xeex, moo ko ëpp fitu làmb. Nice. Boy Niang daal tous laa xam ne moo ko dàq Modou Lo moom fecc. Wax dëgg Yàlla.
Tous daal nga yaakaar moo ko dàq.
Waaw, moo ko dàq, waaw. Dañ koy nangul loolu. Ndaanaan la nag, champion la. Modou Lo ku ne amul combat da ngay wër lu ko neex. Nga dum combat la am, Boy Niang mbër kaamil la. Waaw, mais fort la, mais plus fort la dayal tamit comme noonu.
Fort ak plus fort.
Fort ak plus fort, xam nga taxul yow fort faible.
Da nga toog parcelle la rek.
Non, nekkul toog parcelle, parce que Serigne Touba moom fekkoon biir Pikine sax nii laa la koy waxee. Waaw, wóor na Serigne Touba.
Aïcha, nga jëm ci bis muy sa diggante ak ki nga xamante ni mooy Boy Seye 2, doomu Kër Massar bi. Ana naka ngay waajee combat?
Waaw, maa ngi waaj comme ni ma doon waaye yeneen làmb yi rek. Waaw, mais bii da siy raw quoi, parce que làmb li nekk sa kanam chaque jour mooy gën a métti. Waaw, ñu ngi noonu, ñun lu ñu weesu ñun fàtte nañ ko quoi, ñu ngi suñ kanam. Waaw, ñu ngi waaj bu baax ak suñu mbokk, ñu ngi def suñu entraînement, ñu ngi si côté yëpp, ñu ngi si daal, ñu ngi fàtte fépp waaw.
Aïcha, ñu ne combat bi nga jël dafa nekk risque ci yow. Est-ce que du toogaay bu yàgg bay tax nga forcé jël avance Boy Seye 2, ndax gis nañ ni moo la xaw a sut ba pare sàcc la doole te tamit jiitu la ci làmb?
Waaw, mais ñooñu ñu ma xamul ñooy wax loolu rek, parce que man boo xoolee ba ma amee combat benn mois laa toog, xam nga 2 mois amaat combat nii. Waaw, Boy Seye ku ma xamul moom moo may tiital Boy Seye. Waaw. Waaw, ku ma xamul quoi moom mooy tiital man, parce que man làmb xëyuma rek dugg si làmb, xëyuma rek bëre, màgguma bëre, man dama tarbiyewu làmb. Toog naa cumbukaay mbapat ba sonn. Waaw, man ba ma nekkee xale laa doon, ba ma gën a nekk booy gën a ndaw laa doon, maanaam yàgg lëkkaloog ñoom Pamoro di bëranteeg ñoom. Xam nga ñoom ëppoon doole foofu mun ma may bëreeg man yàgg na miin naa bëreeg luur quoi. Waaw, man maanaam gars yi ñoo gis booy ci Boy Seye luur la sax, mais man gisuma loolu. Waaw, te le 28 incha Allah na nga xam ne man gisuma loolu. Waaw, man lu taxaw sama kanam damaa gën, dama koy romb jéggi ko. Waaw.
Est-ce que adversaire bii la?
Waaw, ak waaw, yow man sama yow man ku dul Boy Seye laa la wax, man dama lay romb jéggi, loolu laa gëm. Waaw. Boy Seye mooy loolu, maa ko fa am nice. Waaw, incha Allah le 28. Waaw, maa ko fa am.
Ñu gis leen démb ngeen xaw a jàppoo ba policiers yi ñëw dox seen diggante. Anaconda yaa ko tooñ?
Non, tooñ moo de, man du ma tooñ kat de. Man làmb yëpp mun nañ wax, xam nañu si yar ak teggin lañ ma xam, mooy loolu. Waaw, man du ma tooñ kat.
Kii nii wax ji bëri, policiers yi ñëw di leen tàqale, ñu ne Anaconda moo tooñ.
Non, man du ma tooñ kat. Boy Seye moo ñëw di incarné loo xam ne nekkul si moom rek. Ak Serigne Touba. Waaw, moom foo piste la quoi, day gis indo dawal ka booy moom day xama dem teg fee li muy teg teg nekk si journaliste yi, gars yi teg waga bu ma gisee mooy bu ko teg affaire rek Baye Fall ay xarit. Non, non, nekkul loolu, li làmb la. Waaw, du ma la may dara, bu ma may dara. Amul fi benn ruq buy sedd. Boy Seye, ah yow laa waxal, ragal nga, ñeme woo ma, barke Serigne Touba.
Mais démb tàngoon na de, tàngoon na trop.
Boy Seye gars yi la yeb de, mais man yebu ma de, te incha Allah bu arbitre sifflé ngeen xam ne moom man yéen la yeb, mais yebu ma man.
Pourtant loolu waxu Boy Seye la, yéen diw yéen la yab, mais yabu ma.
Waaw, Boy Seye loolu.
Boy Seye moo ko moom.
Non, non, kon ñu mu doon dayal la moom may wax jooyu, mais maa ngi moom, maa moomee loolu. Waaw, te bu arbitre sifflé incha Allah damay dox si kawam, du ma ko dan ko si kàttanu Yàlla. Waaw, Boy Seye ëpp, maa ko ëpp doole, maa ko dàq bëre, maa ko ëpp fit 2000 yoon, bokkuñu sax. Wonoon Serigne Touba, maa gën a rampe si tunnel yi, forêt bi nice, bokkuñu sax maa moom. Billaay wallaay, Boy Seye ndooki la. Waaw, waa lamb ji lay lëbëjal di ndax rek di teg foo pis. Waaw, Boy Seye du si dara. Ku ma xamul moom may tiital Boy Seye nice, mais ñu ma xam tiitalu dañu ngi nelaw nice. Waaw, di lekk ba suur.
Mais est-ce que du looloo tax fi mu nekk nii nga bëgg a kii combat?
Moom.
Daa mel ni dama laa tiital de, Boy Seye moo ëpp doole rek nga kii.
Ëpp doole, doole tant que jàppante mënoo xam ko ëpp doole. Doole ak masse bokkul. Làmb nekkul ay biceps yu rëy wala tànk yu rëy, déedéet. Da ngay dem si ay videur yi ñoo ëpp mbëri ak ñi nekk si yenn salle musculation ñoo ëpp mbëri, mais ëpp ñu leen doole. Làmb nekkul foofu quoi. Waaw. Boy Seye
Adversaire bi nga jël ragaloo ci dara?
Ragal ma si dara, man amul lu ma ragal sama àdduna. Man fu Yàlla nekkul laa ragal, te Yàlla ngi fépp. Waaw.
Ñu gis yéen ñaar ngeen commencé affaire de bàyyi daaru fii, sikar yi fii, yu kenn xamul. Dem nañ ba ni sax ñoom ñaar, est-ce que combat bi dina am, ndaxte damaa du mujjee ci buum bi.
Waaw, loolu beneen gaam la, maanaam affaire de sëriñ beeg yooyu dañ koy tegee ne parce que làmb zaar la gën a jege ko loolu. Waaw, làmb mbirum zaar la. Les affaire la Yàlla la. Waaw, ñun suñ diggante sëriñ bi ñun nag amul yemuwaay, làmb daa am fu mu yem. Waaw, làmb ak sëriñ bi bokkul. Du cër sax ñuy andi ay affaire de sëriñ bi ko andi si làmb. Waaw, ndeem ñun nag si moom la ñuy tàmmalee yem si moom, muy Sëriñ Tuubaa, moom lañ gëm, si moom la ñuy tàmmalee yem si moom. Mais li cadre làmb la, sport la. Waaw, Boy Seye Baye Fall la, Baye Fall la, loolu sëriñ bi moo xam maa moom kon moo si Baye Fall ak yooyu. Mais lii làmb la. Waaw, affaire làmb la quoi, amul lu ñuy seddal, lépp la ñuy tàngal ba mu tàng, parce que promoteur bi tam loolu la bëgg. Waaw, bëggul benn ruq bu sedd, dafa bëgg làmb ji jaayu nice, mooy loolu. Noonu demee.
Nan ngay waajalee ko?
Comme ni ma doon waajee rek. Waaw, bii da si rawati. Waaw, mooy loolu.
Bi desee raw mooy combat bi dayo bi.
Parce que li ma jëlee làmb ji ñëpp ne Boy Seye, man làmb ji maa ngi soog am làmb moo neex sama àdduna. Parce que ma jël làmb ñëpp ne moo bëri, moo la ëpp doole, moo la mun ak yooyu. Waaw, yow da lay yokk jom quoi, bu nekkee nit jom nga, jàmbaar nga. Waaw, Boy Seye maa moom ku gën a nekk jàmbaar laa la bañ kat ëpp fit. Du ma wax sax ay bëri, ku gën a nekk der maa moom, Yàlla na la Yàlla may ndam incha Allah maa ngi moom.
Est-ce que bu boobaa mën nañ xaar combat bu gaaw seen diggante yéen ñaar?
Boy Seye maa moom incha Allah, man pare ma pour bëre ak moom sax ay minute ma koy jaxase jóge foofu.
Ah.
Nice, maa ko fa am. Arbitre bi sifflé incha Allah may dox si koom du ma ko daan ko.
Doomu Kër Massar bi.
Nice, maa ko fa ëppale ay mbokk Kër Massar.
Kër Massar.
Fépp.
Yaa ngi tooñ.
Boy Seye day xaar ndooki la.
Yaa ngi
Mafia bi muy toogal sax si man lañ faral si boppam.
Yaa ngi tooñ.
Waaw, wax dëgg loolu xam nga ko. Moom ñi ko wër yëpp man la ñuy faral. Nice, gem bi man la ñuy topp, toppuñu la. Yow ndooki nga. Yow dërëm.
Yaa ngi tooñ.
Su ma la jàppee nga xam ne lépp dëgg la dof.
Ah.
Waaw, dofoo dof dof loo xamoo ko dof, amoo mbokk bu dof.
Jegewu ko.
Nice, maa la gën a dof fuuf.
Côté entraînement, ñaati séance ngay def?
Trois séances laay def. Moo amee combat def trois séances, moo amul combat def deux séances. Waaw, mbër bu ndaw laa, chaque jour damay entraîné. Nice.
Entraînement saison yi.
Waaw, man lamb laa fi nekkal, nekkalu fi benn adversaire, lamb. Waaw, daa fu ma teg sama bët, daa am père Birame Ndiaye magum jëmm la. Waaw, saxalu ma ko lem. Ñëpp dañuy sax paral di déglu ay waxam, di bàyyi xel waxam. Te chaque jour daan booy bi li ma waxoon si Modou Lo, li ma waxoon si Balla Gaye laay wax si moom. Loolu dafa ma war a motiver quoi, yokku ma jom. Waaw, parce que père tamit waaw mag la, nekkul waru yëkkati ay wax wax ko pare mooy ñàkkal fayda wax boobu noonu. Moo tax saa yi mu xëy damay entraînement, waxu père boobu laay gën a bàyyi xel man. Naas père Birame Ndiaye di ko wax Yàlla na Yàlla guddal fanam ba mu fekkee lépp incha Allah. Yaakaar bi mu am si man tam Yàlla bu ko suñu borom waaw tas. Waaw, incha Allah gëm naa loolu noonu mu wax noonu te man gëm naa ne dama fay yegg incha Allah si làmb, te naa fa yegg bu soobee Yàlla. Nice, noonu demee.
Ak soutien yeeg encouragement yeeg yi lay yokk jom noonu yëpp yëpp, buñ ko weesoo ba pare en personne Boy Seye 2, ndax yow ñeme nga ko?
Déggoo ma, yow man ragal ma dara sama àdduna. Barke Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, man ma toppee sëriñ bi laa ragalu dara. Waaw, man ragalu ma dara. Déggoo ma ne fu Yàlla nekkul laa ragal, te Yàllaa ngi fépp. Loolu jeexal na, ragalu ma dara.
Côté mobilisation, xam nañ ni boo jógee dëkk bi yëpp jóg, mais fan ngeen ci toll ak diggante ak autorité yi nga xam ne ñoo nekk Parcelles?
Waaw, autorité yi maa leen di woo si combat, parce que man ma jógee ñëpp jóg dëkk bi, ma jógee Parcelle, man su ma jógee ñëppay jóg, Grand Yoff ak man mbëru xarnu bi laa, du ma mbëru 22, du ma mbëru 21, du ma mbëru Parcelle, mbëru dëkk bi yëpp laa. Bàyyi daaru yi fu ñu nekk man la ñuy topp, Baye Fall yi kër jege. Waaw, di wax autorité ñu ñëw jàppale ñu, dooleel ñu, parce que lamb instant bi ñun fi ñu toll nii lañ gën a soxla sax ku ñu jàppale ka nga dem ba lamb ji jege, parce que instant bi nga mun a régler lamb ji, nekk si yenn business yi xam nga. Di si woo ku mel ni Mansour Ba, moom ñoo ngi koy sant, moom yàgg na say jàpp, di ko woo waa jàmbaar yëpp, ñoo ngi leen di woo si combat. Papa Sow da nga koy woo tam mu ñëw jàpp si combat bi bu baax. Waaw, le roi des arènes di ko ñaanal ndam. Waaw, après xam nga ñu jublu sama lamb ji, wax ko mu ñëw jàpp si lamb ji. Ak Papis Dieng maa ngi koy woo bu baax a baax. Waaw, lonkoom la ñoom seexu naa gaa yëpp maa leen di woo, di woo waa équipe Birame Ndiaye ñëpp. Waaw, ku lim jum ñëpp maa leen di woo, di woo sama coach réew mi bu baax si combat bi. Zal président 22 tam maa ngi koy woo, doom père Birame Ndiaye bu baax. Waaw, di woo tamit waa Liberté 4 ñëpp, waa Liberté 4 tamit di leen wax ñu ñëw, sama bëgg ñu def ay kaar ñëw incha Allah si làmb ji. Waaw, dooleel ma parce que ñoom Yàlla moo ñu boole ma ak ñoom. Waaw, wóor na Serigne Touba. Loolu nag bu amee di sant tamit ku mel ni am ni Moustapha Liberté 4 moo waral loolu yëpp, di bëggee Ahmed Sarr bu baax a baax a baax, di wax waa jëppal tamit Derkele ñëpp maa leen di woo. Grand fépp ma fa yaa yëpp Sansala Opinion xam nga waa Daaru maa leen di woo bu baax a baax, di woo sama mafia man bi mu am muy waa 0 rek, waa Rapadio 21 bi tam maa leen di woo, 24 ak fépp, waa 13 Parcelle ñëpp daal maa leen di woo. Waaw, di woo tamit waa xaar Yàlla, xaar Yàlla maa leen di woo, di wax làmb yi seen làmb la, di si jiital ku mel ni Boy Jola. Waaw, jàmbaar jooju di ko wax làmb yi seen làmb la. Di woo waa Fass Medina, Gueule Tapée bi fépp maa leen di woo. Waaw, di woo waa Yarax tamit, Dalifort ak ñëpp. Waaw, di wax combat bi combat kii la, kii laa ko, waaw, combat tëppa bu dëkk jëppal Liberté 4 bokk moom làmb ji. Waaw, di wax Lamine sa làmb la. Waaw, bu baax. Waaw, di wax Tamsir Soxna tamit, Tamsir Soxna. Waaw, kooku kenn la si ñun, ñu ngi koy xaar bu baax, di ko wax tamit làmb ji sa làmb la, bëgg mu jënd ñu ay bolok yu bëree bëri. Ku ñu jàppale daal, mu la neex sa utal numéro promoteur bi, ñun soxlawuñ xaalis. Waaw, ticket yi rek lañ bëgg ngeen jàppale ñu ko. Waaw, noonu la demee, war na Serigne Touba Mbacke, waaw.
Lan ngay wax ci li nga xamante ne daa xew ci làmb ji, muy grand contre petit bi, xale yi nga xamante ni deux combats, trois wala six, sept nga tëb dem ci kaw, ak ñi nga xam ne ñi ngi rampe?
Waaw, ñi ñuy tëbal ñëpp, ñi ñuy tëbal ñëpp, ñi leen di tëbal ñoo leen di sonal rek, parce que li la tëbal tëbal am na fa boo fa yeggee da ngay ñëwaat ba suuf. Waaw, lu père naan affaire da nga war a tëb jaar si un, jaar deux, jaar trois ba yegg si 10 bi, moo gën nga xëy na un, deux rek yegg si 10 bi, boo moytuwul si zéro bi ngay ñëwaat. Waaw, moo tax ma ne man sama carrière man bokkuma si booy yu ko war a lijjanti, man dama koy jaayante incha Allah, rampe nice. Su ma demee ba dee grand, kenn du ne kii dañ ko xalal yoon, dafa yegg incha Allah. Ñun loolu lañ bëgg a carrière boobu incha Allah, parce que boo limee ñu fi nekk roi des arènes muy Balla Gaye, Modou Lo, Eumeu Sène, Bombardier, xoolal seen carrière ndax dañ ko lijjanti, dañ ko jaayante bu baax. Roi des arènes bu ñu lijjanti amagul fii si làmb ji. Waaw, kon fii ku fi bëgg a nekk champion foog nga jaar ci xaaxaam bi, ñeme lu métti, nice. Waaw, ku lay tànnal yoon sax neexoon nice, man bëgguma loolu. Waaw, lu métti laa bëgg. Man du ma fi lim benn turu jaamam, mais am na sama combat ma fi jógee, wax nañ ma ay adversaires yoo xamante ne dama ne ñooñu ma xalaatuma bëre ñooñ, parce que ñooñu xam nga ay mag lañ si làmb quoi, ay mag lañ. Man sama morom yi laay bëreel. Ba ma leen bañee, samay morom man ñoo dem jëli leen. Waaw, du ma wax turu kenn nag. Waaw, li may wax nii ménageurs yi xam nañ bu baax lu may wax. Waaw, ménageurs yi xam nañ ne man tamit nekk ma bër boo xam ne damay lijjanti sama carrière, dama koy jaayante man, mooy loolu. Waaw, ragaluma lu mu métti, te xam naa ne naa fi ma teg sama bët naa fa yegg bu soobee Yàlla, dama waa làmb jëpp xaar foofu incha Allah. Non paa yi mooy loolu, du ma fa tuuru kenn, mais maa ma sëy parce que instant ma nekk si contrat sax. Waaw, mais après làmb ji boo ñëwee ma wax la ñii ak ñii lañ ma doon proposé. Waaw, incha Allah Yàlla.
Est-ce que xam nga làmb ji fi mu la mën a yóbbu?
Bu baax, làmb ji fu mu mën a yóbbu xam naa ko bu baax a baax. Barke Serigne Touba, waaw, bu baax. Man déggoo ma ne sama bët fu ma ko teg ci couronne bi la incha Allah. Bu si Modou doyalee rek fa laa ko teg. Xam nga ku teg sa bët ci couronne bi moom faale woo ay boy see kenn. Ndem champion la, def na fi lu ne, ndaanaan la, muñ jiitu si làmb, dañ koy nangul loolu. Waaw, mais ñu suñu bët teguñu ko sax si Boy Sey. Tey le 28 incha Allah ngeen ci xam dara soobee Yàlla.
Ayca, sa mot de la fin.
Mot de la fin mooy.
Balaa loolu aussi sa équipe day final.
Waaw, 22 tamit dafa dem final. Waaw, ba léegi baay métti na nag, gaan gars yi di seen coupe ba tey amaguñ ko. Waaw, di ñaan ñëpp ñu ñaanal ñu bàyyi ñu jël coupe bi, war na Serigne Touba Mbacke. Am na ñun avant ñoo judd ba léegi équipe bi ngi football, parce que Serigne Touba jëlagul coupe. Xëy na nag borom bi moo ko dogalee noonu, mais teewul gars yi ba ngi siy jàpp, kenn bàyyil ba léegi. Di sant grand 22 yi nga ne ñu ngi siy jàpp boobu ba tey bàyyiwuñ. Waaw, war na Serigne Touba. Di bëgg joueurs yi nga xam ne dañoo jógee yeneen secteur ñëw fi, te Yàlla tax, Yàlla rek a tax ñu ñëw fi, nekkul xaalis dañ leen fay, nekkul dara. Di sant président bi tamit Zal bu baax a baax, ak ñëpp ñu nekk si affaire yi jàpp si boobu ba tey. Di wax nañ boole xol yi, buñ boole xol bi jël coupe bi, bokk yoon bi nañ ko dëggal. Waaw, ñu àndandoo dem jël coupe bi. Waa 24 nañu may loolu, nice. Samay nit la ñoom, dam seen maa leen di bégg ak ñëpp. Waaw, mais dañu àll coupe bi nanga ko ñoom bu soobee Yàlla. Waaw. Di béggee tamit gars yi, li may tàggatoo mooy di béggee sama waa koñ, waa 22 bi surtout. Waaw, parce que fii laa dëkk tamit quoi, fii laa juddoo, màggee fi, yaroo fi. Di leen béggee bu baax a baax, di béggee ku mel ni Laay bi dey. Waaw, kooku day sonn si man bu baax a baax, bàyyi war na Serigne Touba, di génne poosam di ko def si man. Bàyyi war na Serigne Touba te day taxale ak ku mel ni Esprit. War na Serigne Touba, Esprit tam noonu la demee, mu fayam jàmbaar la moom. Moom lu mu am mu ngi koy bokk ak man, war na Serigne Touba. Lépp buggal ma xama rek, parce que xam nañ li nekk si man, bu ñu ma poussé tuuti damay dem. Nem amuñu ay autorité ñoo xam ne ñu ngi jàppale, mais man booy ma toogal nii waa zéro heure ak Rapo Diop Baye Fall yi, ñoom ñoo may dooleel, parce que xam nañ li nekk si man. Te làmb ji boo xoolee léegi affaire nekkatul mun a bëre kese kese, affaire maanaam link la. Man aw ma autorité, aw ma dara, mais ñii laa am ñu may toogal, maa leen di sant, leen gërëm. Waaw, di leen ñaanal jàmm, bàyyi woon na Serigne Touba, di wax Yàlla leen borom bi defal tawfeex, parce que ñun ñëpp ñoo bokk bëgg a bëgg, ñun ñëpp teral suñu waajur rek moo ñu tax a jóg. Waaw, ku si nekk fii nii maa lay ñaanal, waaw, nga teral say waajur, waaye teral ñi la yaakaar ñëpp. Waaw, di la bëggee itam bu baax a baax, di bëggee ñi si jàpp ñëpp. Waaw, di woo waa Parcelle 1 ba 26, combat bi ñëw dooleel ma. Nice, yaa salaam. Waaw, na ñëpp ñëw abonné, nice, mu yaatu, bàyyi këlte gi yëpp, képp kuy bëggee Anaconda, nice, ñëwal abonné fii. Noonu la demee, day daw rek, amul arrêt.
Ayca, moom day daw rek amul arrêt, waaye sama xarit bi tamit day daw rek amul arrêt, muy Assane Fall, ndax su ma nekkee Parcelles Assainies sama xel day dem ci moom, borom Global Textile. Nee naa ko su ma ko nee félicitation dootuma ko encouragé, ndax moom moo ñuy encouragé. Am na jom, nangu naa liggéey, te lépp loo xamante ni nit a nga koy bëgg ci tissu bu baax, da ngay dem fee ci Global Textile ki nga xamante ne mooy Assane Fall. Di nuyu sama technicien bi Souleymane, mais maa ngi bëggee ñëpp, di kontaane ñëpp, di leen wax ni ñu leen koy toppatalee ci làmb rek. Dig daje beneen champion.